Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu nin ko doon defee, mu nekk kàddu yoo xam ni dañ koy yëkkati, muy kàddu yu mettitlu ak kàddu yu naqarlu yoo xam ni jàpp nañ ni képp ku dib jullit, waaye képp ku dib sénégalais ak diine joo mën a bokk ak foo mën a bokk ci réew mi rek, war nga ko naqarlu. Muy fan yi kuréel yooyu nga xam ni nu ko ñu bari déggee, ñu yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmee ci Serigne Touba ak njabootuk Serigne Touba, te muy loo xam ni xel mu sell, xel muy xalaat mu ne war na koo naqarlu, war na koo metitlu. Ndax ku mel ne Serigne Touba nga xam ni xeeti turi jàmbaar yépp daje na ci moom, te lépp diineem waral ko ko, jaral ko ko, waaye tamit am réewam jaral ko ko, muy coono yoo xam ne daj na ko ci yëkkati diine, waaye xeexal am réewam. Nga xam ni tey boo nee symbole la, dan naan la waawaaw. Boo nee idole la, dan naan la waawaaw. Boo nee sauveteur la, ñu ni la waawaaw. Nga ni serviteur la, ñu ni la waaw. Nga ni guide la, leader la. Baat yooyu yépp nga xam ne dañ koy faral di tabb aw nit, nga xam ni yenn saa yi am na ñoo xam ne benn rek lañ ci yor. Kon ki nga xam ne dajale ne yii yépp, kon kooku nan lañ ko war a mën a tuddee? Ndax koo xam ni màndarga la, royukaay la, ku sàmm askanam la, ku leen musal la. Ndax am na ci yoo xam ne tey ya mu daj, bu ni laa njiit la, bu ni laa jéggalekat la, yërëmekat la, aarkat la, sàmm, yooyu yépp, tur yooyu yépp ci ku mu daje ci moom. Kon loolu kan kooku lan la war a mën a woowee? Tur wuñ ko war a mën a woowee, mënees nañ ni amul. Ñu gis ne nag loolu lépp nag diine moo ko jaral, waaye réewam moo ko jaral. Ku mel noonu, jàpp nañ ni képp koo nga xam ne sii rek xam nga loolu ci moom, war ngaa mën a taxaw, maanaam am luñ ko ko laajal, te sunu diine tax, waaye sunum réew tax. Ndax réew mu nekk war ngaa man say kilifa ak say mag ak say jàmbaar, nga fonk leen fonkel goo xam ni danga war a taxaw ni ñii kenn du leen laal. Te bu nu tuddee Serigne Touba ci wàllu woowu, tudd nañ mbooleem koo nga xam ne sii rek la mu doon yëngu ca loola ngay yëngu, la mu bëggoon loola nga bëggoon, la mu bañoon loola nga bañoon. Kon ñooñu nga xam ni nit ñi dañ leen di wax ay salafiste, ñi di leen wax ay wahabiste, yëkkati googu nga xam ne ñi ngi koy yëkkati kàddu yoo xam ni kenn mënu koo nettali kenn, kenn mënu koo nettali kenn. Maanaam nit ku bon ba àgg fu bon yam di wax ak moroomum nit ku bon ba àgg fu bon yam, kàddu yoo xam ni si yanuy jokkalante, maanaam yu mel noonu ñii ñuy tudd muy ay wahabiste di ay salafiste, ñi ngi koy yëkkati di ko jëme ci ku tedd ki. Nga gis ne moom ba nga xamee ne toll na foofa ak jafe-jafe ya mu doon daj yépp ak yan ko ca tegal lépp, nga xam ne dafa war a génn réew mi jëm foo xam ne musu faa dem te xamul kañ la fay jóge, waaye teewul li nga xam ne moo ko gën a jege loola la jël jox ko sunu borom subhanahu wa taala, dénk ko ko, ndax xam na ni moom rekk moo ko mën a yoral, ndax coono yi nga xam ni maanaam mën na leen faa fekk. Moo tax mu ni nafsi, tudd moom jëmmi boppam ja, muy bakkanam, wa diini ak sama diine. Ndax bakkanay jiitu, da nga am bakkan ba noppi door am diine. Ginnaaw bi nga amee sa bakkan nag, am sa diine. Summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad. Ñooñu la tudd, maanaam boppam, bakkanam, waaye nag diineem.
Ahli mooy njabootam, tàmbalee ci ay soxnaam, wal walad ak i doomam, wa maskani ak këram. Loolu la ni sunu borom wadiatun laka abad, dénk naa la ko ba faw. Nga xam ni booba ma nga jub coono ya, lii jege ko lool. Te doomu aadama maanaam lii la, lii mooy li nga xam ne moo lii la gën a jege. Kon juróom yooyu la sëriñ bi jénk ko sunu borom subhanahu wa taala, dem ca liggéeyam ba nag. Liggéey boobee nekk liggéey bu metti, mu def ca lam ca war a def lépp, waaye ba mu demee ba am ca lam war a am, sunu borom jox ko ca lam ko war a jox, fayee ko ko. Ba muy dikk da koo bokk ak ñépp. Ba muy dem coono yooyu ak risque yooyu, mi ngi jëmoon ci juróomam yii. Risque yépp mi ngi jëmoon ci juróomam yii: nafsi wa diini thumma ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad. Juróom yooyu la risque yi ci juróomam yooyu la jëmoon. Waaye mu ni sama juróom yii nag dama koy dénk, jox, jël ko, teg ko, jox ko sunu borom mi nga xam ni moo ñu jox lislaam, mi nga xam ni am na juróomi ponk. Ndax xam na ni loola sunu borom moo ko mën a ñoŋal. Ndax bakkan bi nasaraan si mën nañ koo def loo xam ni mën na ko fee jëlee, mu dénk ko Yàlla. Bakkan bi mën nañ cee def loo xam ne si mën naa wàññi diineem, mu dénk ko Yàlla. Bakkan bi mën nañ cee def loo xam ne si mën naa dem ba jeexital sax ci njabootam, mu dénk njaboot gi Yàlla. Mën naa dem ba jeexital ci ay doomam, mu dénk doom ya Yàlla. Waaye mën naa dem ba bu dellu si waatee sax du fi fekk kër, mu dénk loolu lépp Yàlla. Looloo tax tey ñu di ko tudd ba nëgëni si, te tudd googu ñu koy tudd ba nëgëni si, tàmbalee ci nafsi wa diini jooju ñu koy tudd, di tudd jëmmi sëriñ bi ba nëgëni, di tudd waa kër sëriñ bi ba nëgëni, di tudd doomi sëriñ bi ba nëgëni, waaye nag di tudd këri sëriñ bi ba nëgëni. Ndax kam ko dénk la sunu borom subhanahu wa taala. Nit ngay dénk la nga ko dénkoon wàññiku, waaye sunu borom loo ko dénk day yokk waaye du wàññiku. Looloo tax nag barke boobu yokk ba nëgëni. Kon bu loolu bu amee, képp ku di jullit, rawatina ku dëkk ci réew mi, dangaa war a yëkkati ay kaddu yu rafet di ko jëmee ca kooko, waaye waroo yëkkati kaddu yu ñaaw di ko jëmee ca kooka. Ba nga xamee ni am na ndam la mu am, sunu borom may ko lam ko may. Xoolal la mu wax: ij'al ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Sama yu dellu gi ma war a dellu, Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga ko def sunu texe ñun ñëpp. Te saada boo ko dee xool, mbégte da ciy dugg, yëg bànneex da ciy dugg, al yumnu mbir yu jàppandi da ciy dugg, barke ci boppam da ciy dugg, ak féex, bakkan bu féex, yaram wu féex da ciy dugg, waaye dund ci liberté da ciy dugg, moom saada. Loolu la Sëriñ Tuubaa ñaan. Waaye nag ilaa xaw mi la wax. Xaw ma mooy mbooloo moo xam ne danga am yoo bokk ak ñoom, donte sax bokk ak ñoom askan, donte am na ci biir ñoom ñoo xam ne si dan laa bañ, donte am na ci biir ñoo xam ne si bokku leen dara, waaye nag xaw ma la. Sëriñ bi ba muy ñaan loola la wax, ilaa xaw mi. Te bu ni woon ilaa ahli way wi day jub, bu ni woon ilaa bayti way wi day jub, yooyu yépp bu ko waxoon way wi day jub, waaye ilaa xaw mi la sëñ bi tànn. Kon ku mel noonu daj lu mel nii, am lu toll ne digganteem ak boromam, bu ko ñaanee mu may ko, ba muy ñaan bàyyiwul kenn. Kooka buñ tollee ba jëmmi jamono am ñu yëkkati yu ñaaw, kon defe naa ni képp ko di jullit, waaye képp kuy sénégalais, war ngaa taxaw wax ci loolu. Ñun ñëpp nag, ana solal moo ci sunu position? Ndax ku ci ñun am na loo xam ni mës nga koo wax ci Serigne Touba, kon loolee nga doon wax ndax mas dëgg la woon ci yow wala lan la woon, lu lan la woon? Ndax buñ ko xoolee, nan ko tàmbalee ci bopp ba ki jiite réew mi, nekk ci bopp réew mi, toog na fii, toog ak xalifab Serigne Touba, toog ne jërëjëfati Serigne Touba. Wax joojee lan moo taxoon mu wax ko? Ndax ku ni jërëjëfati Serigne Touba, xam nga lu tax nga wax ko, moo di ne la mu dajoon ak lim ñu defal ak lim ñu liggéeyal lépp moo tax nga ni jërëjëfati Serigne Touba. Kon ku mel noonu tey bu amee ñuy yëkkati ay kàddu yu mel nenn ni di ko yëkkati jëmee ci moom, kon kooko war ngaa taxawaat nag ngir ñaawlu loolu nga xam ne ña ngi koy jëmee ci ki nga xam ne yow yaa ni woon jërëjëfati koo kële.
Te buñ la waxoon lu tax nga ne jërëjëfeti kookee, nga mën caa wax loo xam ne si lu leer nañ ñi la. Kon noppi gi lan moo ko waral? Kon suñuy kàddu ñi ngi koy jëmale ci képp ko nga xam ne moo xam ministre nga ak ministre boo mën a doon, war ngaa mën a yëkkati kàdduy défendre sëriñ bi ak kàdduy métti li nga xam ne ñi ngi koy jëmee ci moom. Boo dee avocat, ñi ngi la ciy woo. Boo dee procureur, ñi ngi la ciy woo. Ngay juge, ngay policier, président daayira, ba ci waykat yi daan way Serigne Touba ñëpp ak ñi daan way njabootuk Serigne Touba gi. Way yi ngeen doon way Serigne Touba, lan moo ko waraloon? Way yi ngeen daan way Serigne Fallou, lan moo ko waraloon? Way yi ngeen doon way Serigne Saliou, Serigne Mourtala, Serigne Abdoul Ahad, Sëñ Abdoul Khadar, ba ci sëñ Modou Moustapha, ñëpp way yi ngeen leen doon way, way yi ngeen fi way Maam Jaara yooye, kon lan moo ko waraloon? Ndax bëgg alal moo ko waraloon, wala gëm li nga xam ne moom la fi sëriñ bi defoon moo ko waraloon, wala bokk ay dóor la woon ak soxla woon li ci alal li ci poosé nit ñi? Ndax boobu ba tey déggagunu ku fi yëkkati benn way naqarlu li nga xam ne moom ñi ngi koy wax jëm di ko jëme ci sëriñ bi. Te moo ne ñooñu ñëpp ak taalibe la ñuy woote woo. Lu ne dégg nañ ko fi ci xeetu way wu jëm, moo xam waykat yu góor yi ak waykat yu jigéen yi. Waaye bi lii amee, dégg nañ ko, xam nañ ko, te taxul ñu jóg ci. Te moo ne corona bii li muy garaaw garaaw, gars yi def nañ ci ay sensibilisation. Te ñenn ci waykat yi nga xam ne ñi ngi doon def sensibilisation ci corona bi, toog ak seeni équipe ci seeni télé, yàgg na noo way Serigne Touba. Te boobu ak léegi dégguñu ci kenn ci ñoom waykat yooyu ñu yëkkati ni dañuy def sensibilisation ngir ndaqarlu li nga xam ne moo ñi ngi koy yëkkati di ko jëmee ci kaw Serigne Touba. Kon xanaa yeewu jot na ak xam li xew. Ñi nga xam ne dañ daan yor ay micro, allikat yi, ñooñu ñëpp ba tey anañu fan lan nekk ci lii? Moo tax jamono jii ñu toll, màgg diggante màggalug Daaru Xuddus ak màggal gu mag gi, bëgg nañ ci maanaam nit ñi ñu yëg ni lii ñuy wax Serigne Touba naqar nañu, te ku ci ne ci ñun war cee def ay jéego yoo nga xam ne si jéego yu ko war a mën a faj la ci jàmm ak salaam, te ñu teg ko ci kaw yoon. Ndax dañuy faral di def dégg bu dara xewee ñu ni que justice nan taxaw ci, justice taxaw ci lii, te lii justice war na cee mën a taxaw. Ndax Serigne Touba du n'importe qui. Serigne Touba li mu fi def, def ko ci réew mi, def ko ci diine ji, maanaam ku ne xam na ko. Kon kooka war na noo taxaw ñun ñëpp défendre ko. Ñun ñi ci daan wax ñëpp di tudd Serigne Touba ak di ñu ñuy teral ci Serigne Touba ak di ñu tatagal ndax Serigne Touba, ñun ñëpp kenn waratu la noppi. Moo xam sët la, moo xam sëriñ la, moo xam ku sant Mbakke la wala ku sant Buso, ku sant nu mu mën a doon, te nga xam ni am mës ngaa am dara ci teraangay Serigne Touba, noppi waratu la. War nañ jamono ju ne fu nu toog ñuy waxtaane loolu, di laaj lan moo ci war a nekk solution, ndax lii dañ cee war a wut solution. Ndax dañuy toog rek naan gaa ñi matuñoo topp la, booy wax ak ñoom da nga leen di may buzz. Déedéet, ku ci nekk la nga soxla ci Serigne Touba ba mu jotee nga soxla, def nga ci ay jéego ba am ci la nga ci bëgg. Moo xam waykat yi, moo xam wayaankat yi, moo xam ñi daan téye micro yi ci daje yu mag yi, ñooñi ñëpp ku ci nekk na nga ni waroon naa fekk nga tàmbali di wax. Ndax jamono ji jamonoy wax la, te kenn neewul aw ma fu ma ko waxee. WhatsApp yaa ngi fi, Facebook yaa ngi fi, YouTube baa ngi fi, lépp a ngi fi. Ku ci nekk war ngaa taxaw métti lu lii ba ñi ko war a yëg yëg ko ban def ci liñ ci war a def. Ba ci journaliste yi, borom rajo yi, borom télé yi, lu tax waxu leen seen borom seen niti télé yi ñu def ay débat ci loolu, tàllal loolu, naqarlu ko, nit ñi def ko ay émission yoo xam dañuy naqarlu lu mel noonu. Ngeen sant ko ba seen télé yi, ngeen sant ko seen rajo yi, te ñu ci bari ci ñoom dañ naan ay taalibe lan. Bu demee ba ca kanamu sëriñ ba da nga lu ne leen fay wax. Te seen télé yi ba tey taxawuñu ni seen télé yi nañ jël ay émission, jar na semaine bi yépp ñu jël ay émission di ko def ci mel noonu. Bu ko defee ñi nekk ci réew mi, ñi jiite réew mi, ñu yor wàllu justice, danañ dégg li xew, ñu taxaw ci taxawaay ba ca war. Ndax baatu dégg bi ma daan dégg, baat yi ma daan dégg ni dunde yoon wi ak dundal yoon wi, maa ngi koy door a dégg, man maa ngi koy door a comprendre fi mu toll nii. Ndekete ñu bëri dañ daan dunde yoon wi, ndax ñu bëri da nga leen daan dégg ñuy wax di yuuxu Serigne Touba nangam, Serigne Touba nangam, bu dul woon ak Serigne Touba nangam, bu dul woon ak Serigne Touba nangam. Tey jii du déggoo leen ci lii, te lii ku ko déggul ku ne ci sa nopp boppi dégg nga nit ñi di ko junj. Ku ko mësta déggit xamal tey ni maanaam lu mës a lu ñaaw lu nekk ñii ñu tudd ñi ngi koy taxaw di ko wax, te nekk ci bitim réew di ko wax ci di ko jëmee ci sëriñ bi. Kon loolu na àgg na ko ñépp dégg. Ba tax na audio bii musuma wax ni audio nan ko tasaare wala lenn, waaye nag bii dama bëgg mboolem ñin fi tudd Ku ci am xarit boo xam ne si am nga ko, nun ko ko yónnee. Boo amee xaritu avocat, yónnee ko audio bi. Boo amee xaritu waykat, yónnee ko audio bi. Boo amee xaritu animateur, yónnee ko audio bi. Boo amee xaritu journaliste, yónnee ko audio bi. Boo amee xaritu ministre, yónnee ko audio bi. Tax ñooñu ñëpp danoo war a yëg li xew. Ñu taxaw nag déglu leen fii ak màggal gi jàll ba xam lan lañ ciy jëlee. Ndax lii dongo yi mënuñu ko wéy di ko muñ. Bugguñu nag benn coow am ci réew mi, ndax Serigne Touba buggul woon lu dul jàmmi réew mi. Waaye nag am na loo xam ne si muñ ko tamit munta wéy. Léegi nag tekk gi lan moo ko waral? Te mbooleem ñooñu di wax nee nañ leen am nañu ay kilifa, am nañu ay sëriñ ñoom ci seen bopp, te seeni sëriñ ba tey déggagunu ñu génn ni xale yi noppi leen, wala ñu ni réew mi li xale yi di def ànduñu ci. Ndax la nga xam ni ñoom ñoo koy wax, ñoom ñoo leen ko nampal. Taxaw nag toog mel ne ñoom yëguñu ko. Kon nag danoo bëgg ku ci ne ci ñun ñu taxaw xool reeteet lii mu leer ci bopp nit ñi, ban liñ ci bëgg suñu borom defal ñu ci lu kawe suñu njort. Jaaduwul, rafetul. Te bu ci lu ci nekk lu fi mas a xew rek da ngay gis am na ñoo xam ne ay kër lañ daan xeex ak di ci xuloo, ñii lu nu nangu ci ñoom am ak di ci xuloo. Bu ko defee ñu taxaw naan que justice soit faite, nangam ak nangam. Wax jooju tey Serigne Touba, ku ci ne ci ñun ku ko xam ne si Serigne Touba jaral na rek, xam nga xam ne Serigne Touba moo la gënal kër, moo la gënal alal, moo am na ñoo xam sax Serigne Touba moo leen gënal seeni doom, moo leen gënal seen njaboot. Waaye nag ndax taxaw na ni que justice soit faite? Loolu nag jot na sëkk ñu wax ko ci jàmm ak salaam ak naqarlu ko ci rajo yépp diggante màggal gii ba màggal gënu jëm. Loolu dañ koo war di mu nekk suñu programme. Baneen programme bu fi nit di wax lu dul taxaw ngir lii taxaw jeex tàkk ci réew mi ak bitim réew, loola dootul programme ci sama gis-gis man. Kon loolu nañ ci taxaw, di leen jox dox daje, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.